Journée internationale de la femme, muy le 8 mars, àdduna wërngal képp di ko màggal. Fii ci région de Sédhiou, département de Goudomp, commune bu Djibanar, jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk fas yéene ko màggal, boole ko nag génn wax ak ñi nga xam ne mooy état bu Sénégal li nga xam ne moo di seeni mbébét.
N be musoolu bee kontoŋ na, musu wo musu bi jaŋ n be a kontoŋ na. N be musoolu daali la miŋ na, Dukare. I ko musoolu, i ko bii ɲinante mo développement. Musoolu le ɲaatota. Musoolu le faŋ soto. I ko le musoolu ye i faŋ yitandi. Brikama dammaŋ teŋ de. I maŋ a fo Goudomp, i maŋ a fo Kunawa, i maŋ a fo Djibanar. I ko duniyaa musoolu bee, niŋ bii ɲoŋ siita, mansa ka a dii musoolu le ye i faŋ yitandi.
Jigéen ñi waxtaan nañu, boole seen naqar, daal di koy teg ci kaw table bi, ndax jigéenu Casamance liggéey rek lañu xam. Ñu ngi ci tool yi, ñu ngi ci faro yi, ñu ngi ci bépp secteur bi nga xam ne développement la.
Dañoo bëgg a ñaan buur mu bàyyi ñu xel ci suñu sonnaay bi. Ñun balaa ngay gis ñu lekk, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Nga liggéey faro, nga liggéey tool, lu ne ñun ñoo koy defal suñu bopp. Sonnaay kese la ñu yore fii ci dëkk bi. Fii yëpp ñun ñoo nekk benn baay, benn ndey. Benn nit moo ñu jur. Jigéen ñi nekk ci commune bi yëpp, commune Brikama, ay Djibanar. Waaye bu ñu jógee ci faro, ñu dem ci tool ya. Ñun ñoo war a suñu bopp. Ñun ñooy liggéey suñu bopp.
Tey nag ñu daal di tàllal loxo li nga xam ne mooy gouvernement Sénégal ci li nga xamante ne nii mooy ñàkkum ambulance, seen hôpital baaxul, amuñu robinet, courant bi nag doyul. Looloo waral ñoom jigéenu commune bu Djibanar, ñoom ñëpp ñu ànd daal di dajaloo fii ci diwaanu Brikama, daal di wax li nga xam ne nag mooy seen doléance.
Ak commune bu ñu nekk nii, région de Sédhiou lañ nekk, département de Goudomp, commune de Djibanar, fa lañ nekk nii. Mais fête bi daal ñu ngi ko def ci kii, village Brikama, fa lañ nekk nii. Jigéen ñi bëri nañ soxla, problème yi bëri nañ ci domaine yi yëpp. Jigéen ñi fii seen yëngu ci jardin bi la. Rizières yi, jardin bi, fa la ñuy am seen lu ñuy dimbalee seen doom yi. École yi, parents yi am nañ problème, jigéen ñi ñoom ñooy jëlee seen en charge seen doom yi ci école yi, inscription yi surtout jigéen ñi dañ koy jàmbat. École yi ñu ngi ne am nañ problème. Brikama fii seen école yi am na yoo xam ne clôturé wuñu ko. Poste fii lañ yor, naka tudd sa case de santé lañ yor fii, yoruñu poste de santé. Maladie yi bu ñu amee fii malade dañuy am problème pour yóbbu leen ba Djibanar, te Djibanar te bu ñu eggee pour évacuer leen ba Goudomp, problème bu mag la. Ñi dimbale ñu ci loolu.
Waaw, man maa ngi tudd Lalla Tall, animatrice femme reporter rajo Boukoumel FM, la 106.0, fii ci département bu Goudomp, région de Sédhiou. Suñ ndaje fii ñu dajee, ndaje bi ndaje jigéen ñi yëpp la, parce que dañ ne le 8 mars, bépp jigéen bu nekk xam ne mu ngi nekk ci international, national, international, ñëpp war nañ yëngatu, ndax bés bi suñu bés la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Bés bi dañ ko def pour jigéen ñi, jigéen ñi Sénégal ñoo moom le 8 mars. Kon ñun soo gisee ñu dajaloo fii, dañuy ñëw pour bégal suñu bopp, yëg suñu bopp, yëkkati suñu bopp, génnee suñu bopp. Parce que journée bi ñun ñoo ko moom, journée bi année bi yëpp dañuy may le 8 mars, ñun ñoo ko moom. Kon bu bés bi jotee, képp kuy jigéen war ngaa taxaw, nga xam ne lii suñu bés la, ñoo ko moom, war nañ cee mën a taxaw liggéey ci, wax li nga xam ne moo ñuy métti, ñu ngi koy dund, ñu wax ko. Fii moom amul beneen mbir, comme ni nga ko waxee rek, maraîchage moo fi am. Maraîchage lañu am. Jigéen ñi dañoo sonn, jigéen ñi ñu ngi ci faro yi, jigéen ñi ñu ngi dëbb ceeb, jigéen ñi ñu ngi arrosé. Lu nekk ñu ne jigéen ñi, lu nekk jigéen ñi, jigéen ñi bàyyiwuñ dara. Fu nekk ñu ngi fay yëngu pour ñu am lu ñuy terale suñuy doom, am lu ñuy terale suñu bopp. Moo tax lii nag dañ koo bugg a wax, àdduna yëpp dégg ko. Dañoo bugg a feeñ, dañoo bugg ñu génne ñu, ñu boole ñu si jigéen ñi monde bi. Fii jafe-jafe yi bëri nañ, te jafe-jafe yu bëri fii jigéen ñi ñoo si gën a sonn. De un, ñun suñu doom yi bu ñu demee école, inscription rek problème la. Balaa nga inscrire sa doom, da ngay dem arrosé si jardin yi ba sonn, nga doog am looy inscrire sa doom. Soo fa jógee, sa doom day dem école. École yi amuñ clôture, école yi amuñ clôture. Abri provisoire yi ñu ngi fi am pagaille Casamance fii Balantacounda ba léegi ñu ngi dund abri provisoire, te loolu warta mun a nekk. Loolu yëpp ñu ngi koy dund. Dañoo sonn, arrosé daal mooy suñu liggéey fii, lu ne dañ koy def. Jigéen ñi bàyyiwuñ dara, amuñu hôpital. Case de santé bi ñu yor nii, Jigéen bu ëmbee fii, dañ koy évacuer yóbbu ko Djibanar. Te guddi boobu, bu fekkee guddi la ak par exemple ci Jakarta lañ lay teg. À chaque fois xale yi dañuy, xale xaw ma jigéen ñi dañuy am problème. Des fois ñu teg la si Jakarta, balaa nga yegg, boo amee doom, sa doom dee. Li may wax état du Sénégal, ñu xam ne ñun jigéen Casamance bokk nañ ci jigéen Sénégal. Ñun ci jigéen, jigéen ñëpp benn lañ. Boo ne jigéen, nee nga kenn rek mooy jigéen, ñun ñëpp benn lañ. Dañ leen bëgg a wax ne ñu jàppale ñu, ñu jàpp, ñu dimbale ñu, parce que ñun sonn nañ, dañoo sonn, suñu doom yi sonn nañ, dañoo nekk fu ne ñu ngi fay laal arrosé bi. Comme ni ma la ko waxee nii, fii Casamance loolu mooy liggéey bi, gisuma beneen liggéey bu fi am. Te duñ ñu génnee, formation amu fi, amuñu formation, amuñu liggéey boo xam ne beneen liggéey boo xam ne mën nga ko am changement lu dul arrosé. Duñu génn comme suñu morom yi ni ñuy génnee. Da ngay gis suñu morom dañuy génn partout, dañ fay dem dans le monde. Duñu dem fenn, ñun fii lañ xam, ñun Casamance fii lañ xam, daan suñu doole nekk fi. Ñu naan président ngir Yàlla mu jàppale jigéeni Casamance.
Jigéen ñi yeewoo ci commune bu Djibanar nag, ñu ngi ñaan lépp li nga xamante ne ni mooy soxla te ñu teg ko ci table bi rek, na ci gouvernement Sénégal dugal loxoom, rawatina nag ñoom jigéen ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk fii ci commune bu Djibanar. Ñu ngi teg seen bët ci jigéen ñi nga xam ne ñooy yeewoo noor, ci ay projet, ay ndimbal yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fii ci àll bi, nee nañu gisuñ ci seen bopp. Te boo leen xoolee, ay liggéeykat lañ, bëgg nañu liggéey, amuñu li nga xam ne moo di moyen. Moo tax ñu ngi tàllal loxo état bu Sénégal ngir ñu jàppale leen. Mbooloo mooy doole. Looloo waral jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci diwaanu commune bu Djibanar daal di booloo nag, fas yéene daal di liggéey li nga xam ne moom moo di seen commune. Lépp li nga xam ne ñàkk nañ ko rek, ñu daal di ci taxaw ba ñu indil leen ko. Goudomp TV, Moustapha Sy.